Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm baax? Macha Allah. Ñu dellu si waat ci tabian yi ak sarax yi ak heure yi étoile bi di taxaw, nga xam ne nit ki dina ci mën a dàkk lu baree baree bare ci digganteem ak boroomam, waaye nag ci digganteem ak ay mbiru àddunaam yoo xam ne bëgg nañu dox lool sax. Ci loolu nag, lu mel ni Loota Diop ak Oumy Sène xëy na ak Aminata Fall ak Aminata Lo Fall, je pense noonu la, dinañu ci ñëw ci ñoom benn par benn, leeral ko ci ni ma ko waxee: Oumy Sène, Aminata Lo Fall ak Loota Diop, benn par benn, incha Allah. Bu ko defee, dañuy njëkk jël rek Oumy Sène. Moom kat Oumy, tabian bi muy amee dafay nekk naar yu, c'est-à-dire safara. Étoile bi nag moom dafay nekk sams, mooy soleil. Bu ko defee moom, mburu ak mbiskit ak ceeb bu ñu togg baax na ci saraxam, dina ko jëriñ lu baree bari. Waaye nag ci chiffre yi, li ci gën mooy mu jël date de naissance am def ko benn benn chiffre, c'est-à-dire bu newoon moom dafa gane àdduna le 2 deuxième mois 2023, te day jël 2 plus 2, ça fait 4, plus 2, yaakaar naa c'était 6, plus 2, 8, plus li ñu ko ci sax 3, donc fait 11. Après mu dàkk lu mel ni jël 11 11 11 11 11 kilos, wala boog mu def 1 plus 1 mu nekk 2, mu jël 2 kilos. Ñaar yooyu lu mu def baax na, parce que chiffre 11 bi baax na ak tur Yàlla bi mu tombeel. Léegi nag sarax yi, comme noonu moo ko waxee, ci kilo mburu mën na jël lu toll noonu. En même temps mën na jël mbiskit tamit ci paquet yu toll noonu, wala sax ay goros. Waaye étoile bi, dimanche bu nekk dafay génn, incha Allah, bu àndeek dogalu Yàlla mi dara tëwu dey. Étoile bi dafay génn 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Lundi bi dafay génn, incha Allahu taala, 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Mardi bi dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Mercredi bi midi benn yoon boobu lay génn. Jeudi 9 heures, après 9 heures 16 heures. Mardi bu nekk mu ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Déedéet, bëgguma wax de mardi, Yàlla na Yàlla jégal, vendredi laa bëgg a wax, une heure benn yoon boobu lay génn. Samedi 10 heures, après 10 heures 17 heures. Kon mu ngi noonu. Bu ko defee, boo jógee ci moom, da ngay ñëw ci Loota Diop. Moom tabian bi muy amee dafay nekk turaab yi, c'est-à-dire suuf. Étoile bi nag di nekk zuxratu. Moom étoile bu leer la, waaye Yàlla dogal na dina bëri difficulté loolu, ndax par exemple cat bu bari dina koy sonal. En même temps léeg-léeg xeetu yaakaar buy tas ak yu bëri lool. Bugguma xuus ci loolu ba jéggi dayoo, waaye lu mën a xew rek, na fonk ci sarax gerte wala ñebbe wala ceeb bu ñorut. Donc loolu dina baax ci moom. Mën na jël chiffre 9 wala 7 mu dàkk ci sarax yi, dina ko arranger lool bu àndee ak dogalu Yàlla. Heure yi nga xam ne mën na ci dàkk sarax yi, wala bu ci dee ñaan Yàlla, wala bu fekkente ne dafay tàmbali benn mbir bëgg mu dox, mën na dàkk heure yi comme dimanche 8 heures, après 8 heures 3 heures, lundi 12 heures, mardi 9 heures wala 16 heures, mercredi 1 heure, jeudi bi incha Allah ba ànd ak dogal Yàlla 9 heures wala 17 heures, vendredi 7 heures wala 14 heures. Vendredi moom moo gën a baax sax. Samedi 11 heures wala 18 heures. Kon mu xamee na ko noonu bu soobee Yàlla. Léegi boo jugee ci moom, nga ñëw nag ci Aminata Lo Fall. Aminata Lo Fall, 40 200 400. Ah, Aminata Lo Fall muy nekk turaab yi, moom tamit suuf la. Étoile am bi nekk zuxratu, ñoo tombe ci étoile, waaye sarax yi wute na tuuti ndax position yi sax bokkut. Bu ko defee, sarax bi mu war a def moom moo di dugub ak mboq ak sànqal. Yii bu mu ci jël baax na.
Te fonk moom Aminata Lo Fall mi istixfaar. Jubluma ci wax nag ne dafa bëri ay njuumte yu muy def, déedéet, waaye daal dafa baax ci moom rek, ngir sax li Alxuraan di wax ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil sama aleykum midraara ba mu jeex. Waaye mu fonkaate tamit bismillahi rahmaani rahim ci waxtu fajar, ci luñ koy wax sax tolluwaayu date de naissance am. Loolu dina ci am njariñ loolu lu bari, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Comme ci misaal, bu fekkoon dafa juddu le 5 cinquième mois 1990, day jël 5 plus 5, ça fait 10, mu plus ko ci 1990, di ko jëfandikoo. Loolu dina baax ci moom. Léegi étoile bi nag moom moo kee sax ñoo ko bokkule, waaye lu mën a xew rek, dimanche 8 heures la, après 8 heures 3 heures. Lundi bi une 12 heures benn yoon boobu rek lay génn. Mardi bi, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla, 9 heures, après 9 heures 16 heures. Mercredi bi une heure. Jeudi bi day génn 10 heures, après 10 heures 17 heures. Vendredi 7 heures, après 7 heures 14 heures. Samedi 11 heures lay génn, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Bu demee dafay dellu ci 18 heures. Kon xam naa mënees naa yem foofu rek, di ñaan Yàlla mu dolli tawfeex, jàmm ak sutura ci barke Alxuraanu karim.